أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fan yi nu jàll noo ngi nekkoon di waxtaane xilaaf ak Sayidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ñu demoon ba toll ci fi mu waroon a yokke jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. Kon nu fas yéene yeggale liggéey bi ci jële ko ci foofu yi nu tolloon. Kon Sayidina Umar bokk na ci ay liggéeyam yàq li jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga ne Aboubacar ittewoo gumu ittewoo woon xeex ak ñi murtat booleeg xilaafaam gu gàtt tax na ay yëngutoom jëmutoon ci xalaata dolli jàkk ji. Bi Seydina Umar toogee la wax ni dama bëgg a yokk jàkk ji, te su ma déggutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni warees naa yokk jàkk ji, duma ci dolli dara. Kon Omar mi ngi yokk jàkk yi yonent bi ci Madina ci atum 17 ci gàddaay. Omar bi muy yokk jàkk ji dafa jënd kër yi wër jàkk ji ba mu des kër Al Abbas ibnu Abdul Muttalib ak néeg yi soxna yonent bi dëkke woon. Bi mu desee kër yooyu mu wax Abbas ni ko yow Abal Fadli, jàkka ji day xat na ci jullit yi, te jënd naa kër yi ko wër ba mu des sa kër ak kër gi yaayi jullit yi dëkke muy soxna yonent bi. Bu dee kër yi soxna yonent bi dëkke moom xel daju ko, waaye nag sa kër dama bëggoon nga jaay ma ko ci noo ko bëggee, ma jënd ko ci baytul maal, yàq lil ci jullit yi seen jàkk ji. Abbas ni ko loolu duma ko def. Omar ni ko tànnal benn ci ñett yi ma lay wax, benn nga jaay ma ko ci lu la neex ci baytul maal, wala ma daggal la fu la neex ci dëkk bi tabaxal la ko ci baytul maal, wala nga sarax ko jullit yi ñu yàq leen ko seen jàkk. Abbas ni ko déedéet, benn ci yooyu duma ko def. Omar ni ko kon seetal ku la neex mu àtte la. Abbas ni ko nañ dem ci Ubay ibnu Kaab mu àtte. Ñu daal di ànd ba ci Ubay. Bi ñu ko nettalee xissa bi, Ubay ibnu Kaab ni leen bu leen neexee de mën naa leen a nettali xadis bu ma dégg woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Yàlla dafa wax yu woon yonente Yàlla Daawud ni ko tabaxal ma néeg boo xam ne dañu ma fay tudd, daal di koy won fam ko war a def muy baytul muqaddas. Waaye ca benn koñ ba da caa am fu dugg ci kër benn waaye bu bokk ci waa bani Israil. Daawuda sàkku ci waaja mu jaay ko kër ga, waaja bañ. Daawuda xelam dem ci mu bëgg a nangu kër gi ci doole. Yàlla wax yu ko ni ko maa ngi la digal nga tabaxal ma néeg buñ may tudde, nga bëgg cee dugal fukk alali jàmbur, te man de sama mbir fukk alali jàmbur bokk ci. Li ma lay faye nag mooy tabax gi ma la ko doon tabaxloo sax bàyyi naa ko, kon doo ko tabax yow. Yonent Yàlla Daawuda ñaan ni kon ni boroomam kon nga may ma bokk ci samay doom kenn ci ñoom tabax ko. Mu ni ko waaw, kenn ci sa doom a koy tabax waaye yow doo ko tabax. Kon loolu la ko Yàlla faye ci bëgg gi mu bëggoon a jël alal jàmbur dugal ko ci rek, Yàlla daf ko faye xañ ko tabax gi mu ko naroon tabax. Bi Ubay ibnu Kaab waxee loolu, Omar poñe ko ni ko yow maa ngi lay andil mbir, nga andil ma mbir mu ko gën a tar. Ni ko lii nga wax nag da nga ci gën.
Daal di koy poñe wamat ko bañ dugg ci jàkka yonente bi, bañ dugg ci jàkka ji. Mu taxawal ko ci benn géew, ci géew yi benn géew bu ay saxaaba toogoon. Mu ni leen kan ci yéen moo mas a dégg yonente bi di wax ci mbirum baytul muqaddas ci ba mu koy tabax loo Daawuda? Kenn ci ñoom ni ko man de dégg naa ko. Keneen jóg ni man de dégg naa ko. Mu daal di bàyyi Ubay, daal ci koy bàyyi. Bi mu ko bàyyee Ubay wala ko jàkkaarloo moom ni ko ndax yow Omar, ndax danga may tuumaal ci fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Omar ne ko déedéet yow Abal Munzir, tuumaaluma la, waaye dama bëgg hadiis yonente bi doon lu feeñ lu leer. Waxee la Omar waxee Abbas ni ko kon demal, dootuma la waxati dara ci sa kër léegi. Abbas ni ko ginnaaw wax nga loolu nag, kon kër gi sarax naa ko jullit ji bis ni ki tey, nga yàqli leen ci jàkka ji. Waaye nag boo ma ci bëggee, boo bëggee dox ak man ci doole nag di xuloog man, loolu moom kon sama kër du ma la ko jox. Bi mu ko nangoo saraxe noonu, Omar dal di koy rëddal kër ca Az-Zawra, jël ci baytul maal tabaxal ko kër ga woon. Omar bi mu liggéeyee jàkka ji dafa wut ab béréb ci peggu jàkka ji bu ñuy wax albatha, daal di wax mbooloo mi ne leen ku ci bëgg a wax wax caaxaan, mbaa nga bëgg a sadd ay woy, mbaa nga bëgg a wax ca kaw, na nga génn jàkka ji dem ba ci yaatu yaatu bii. Jële nañ ci Omar ibnu Xataada radiyallahu anhu mu wax ni Omar dafa mas a dégg ay commerçant yu nekk ci biir jàkka ji di waxtaane seen commerce, di waxtaane seen mbiri àdduna. Omar ni leen jàkka ji dañu ko tabax ngir di fi tudd Yàlla. Bu ngeen dee waxati mbirum commerce mbaa ngeen di wax mbiri àdduna, dem leen ba ca Baqiya. Omar daana tere ku yëkkati kàddoom ci jàkka ji, ba ku ko masaan def mu yar la, mu caw la. Omar noonu la yokkee jàkka yonente bi. Loolu mooy xew-xew ya amoon ca yokk. Ginnaaw bi Omar xalaat na ni masjidul haram te mooy jàkka ja nekk ca Makka it warees na koo yokk. Biñ ko waree yokk mu dem jënd kër yi ko wër, daal di koy màbbu boole ko ci jàkka ji. Mu am ay kër yu sës ci jàkka ji, waaye ba ñu ko ittewoo seeni borom dañoo gàntal ni ñoom jaayuñu seeni kër. Waaye Omar ana nu mu doxee ñoom, dañu leen yéen nag na ngeen xam ni ci ëttub kaaba gi ngeen dëkk, fi ngeen tabax seeni kër, te ëttub kaaba gi moomu leen ko. Daal di xayma kër ya ba xam la muy jar, mu jël njëg ga dugal ko ci biir kaaba gi, daal di màbbu kër ya ni buñ soxlaa seen njëg na ñu leen ko jox. Bañ demee ba amuñu pexe, ñu ñëw ne nañ leen jox njëg gi, ñu yëkkati njëg ga jox leen ko. Ñooñu noonu la doxee ak ñoom radiyallahu anhu. Waaye ku jàng doxeenu Seydina Omar, xamit ak maandu teeyam ci alali jàmbur, da nga xam ni nii mu jëflante ak ñii, xam gum xam njariñul mbooloo mi ak ittiwoo gum ittiwoo njariñul mbooloo mi moo tax mu doxee noonu, waaye du njariñul boppam, tegu ko it ci bakkan. Kon nañ xool maandu ko Omar ci alali jàmbur. Omar am na dir bu yàgg du lekk ci baytul maal, du ci jël dara. Dir bu yàgg doon na ko xalifa, du jël dara ci baytul maal di ko jëfandikoo. Ba mujj mu am jafe-jafe ci wàllu dundam, dal di yónnee ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diisoo ak ñoom ni leen mbirum jullit yi day itteel na ma ba la ma daan liggéey mu jëm ci sama ittee bopp mënatuma ko. Léegi xool leen lu ci Yàlla ma war koo jël ci baytul maal. Sayyidna Ali ni ko añ ak reer sañ nga ko ci jël. Omar jàpp ci wax jooji di jël lu toll ci ab añam képp akub reer. Jël nañ ci Ibn Omar radiallahu anhu mu wax ni Omar bi muy aji ci atum 23 ci gàddaay dafa dundale ci biir aj gi dépensé na ci 10 dinaar ak 6. Waaye daf maa wax ni ma yow Abdullahi ëppal nañu ci alal ji de. 10 dinaar ak 6 moo doon fere yim fere ci aj gi, waaye loolu dafa bari ci moom. Bam ne Abdullahi ëppal nañu ci alal ji. Omar bind na bataaxel Xusayfa ni ko nit ñi jox leen li ñu am ci wërsëg, maam wërsëg wi li ñu leen ci war di jox, li ñu leen ciy jox kenn ku ne wàllam na nga ko jox. Xusayfa bind ko ni ko jox naa leen ko, waaye dafa des lu baree bare. Omar bind ko ni ko Loolu fi des xéewal la gu leen Yàlla xéewale. Omar moomu ko ak njabootam moomuñu ko, kon seddale leen ko. Mu mel ni kooku Omar jox na ko bind boo xam ni kuñ dénk alal ci alali jullit yi rek war ngaa jànge ci Sayyiduna Omar ci doxin woowu yi, xam ni alal la joj mbooloo ñoo ko moom, nga di ci doxe ak ragal Yàlla, di ci jël sa cër, la ci des nga bàyyil ko fi seeni borom. Kon loolu ab bind la ci képp kuñ dénk ak kees alali peuple bi nekk ci. Omar bu muy def diwaan bi dafa diisoo ak jullit yi ci ni leen alal ji bari na fi, ana nu ñu ciy def. Aliyun ni ko li nga war a def mooy at mu jot nga dajale li fi nekk lépp séddale ko bañ ca téye dara. Osman ni ko man de gis naa ne alal ji bari na ba boo ko doon séddalee dana daj nit ñi, waaye boo leen bindul leen ci benn carnet ba xam ñi jël ak ñi jëlu de am lënt dana ci am. Ka ñuy wax Walid ibnu Hisham ni ko man de yaa amiral muminin demoon naa Saam, gis naa ne buuri Saam yi ñoom dañoo gut lu mel ni kaye bu ñuy recenser nit ñi, ñenn ñu ne ñu def leen ay groupe yu bokkut, léegi tey ngaa def lu mel noonu. Omar daal di jël xalaat boobu yi, daal di woolu Xaqiil ibnu Abi Talib ak kañuy wax Maxrama ibnu Nawfal ak Jubayr ibnu Mut'im, te ñooñu ci ñi gënoon a xam askani Xuraysh ni ci lañ bokk. Omar ni leen bind leen nit ñi, ni ñu leen recensé, ñenn ñu ne ña bokk wàccuwaay ñu ne ngeen boole leen béréb buñ wet guñ féete. Ñu bind tàmbalee ci Bani Hashim, bi Banu Hashim jeexee ñu toftal ci Abu Bakar ak waa këram, ba ñu noppee ci moom teg ci Omar ak waa këram. Biñ ñëwee woon ko ni ko nii lañu ko tërale, waaye Omar bi mu xoolee ni leen nii laa ko bëggee woon, waaye nag jëkke leen ñi gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seet ña ko gën a jege ngeen sësale ca ña ko gën a jege, ndax ngeen mën a teg Omar palaasam, teg Omar fa ko Yàlla teg. Noonu ñu ngi doon rëdd diwaan boobu yi, te mooy carnet yi ñuy recensé nit ñi, ñu ngi ko defoon ci weeru muharram ci atum 20 ci gàddaay. Ñu jëkkee Bani Hashim di leen woo, teg ko ci kaw ñi ni nit ñi gën a jegewante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gisee ñoo xam ni ñoo bokk ñoo tolloo nuñ jege yonente bi, mu jiital ñi jëkk a jébbalu si. Noonu la doxee ci ñoom ba ñu jege yonente bi ci ak mbokk jeex, ñu ñëw ci lansaar yi te mooy waa Madina yi. Biñ tollee ci war a bind lansaar yi, daal di laaj ni ana ku ñuy jëkk ci ñoom. Omar ni leen na ngeen tàmbalee ci njabootu Saad ibnu Muaz al Ashhali, ña ko gën a jege ci mbokk ngeen toftalee ko noonu, ku ko gën a jege ngeen sësale ko ci, di ko sësale noonu ba lansaar yi jeex. Biñ leen bindee ñoom ñëpp bañ xam ni muhaajiroona yaa ngi nii, lansaar yaa ngi nii, ñenn ñu ne fañ war a féete ci carnet bi ñu féete fa. Omar seet nu muy seddalee alal yi ci nit ñoo ñi. Ñi nga xam ni ñoo jëkkoon a jëblu ñooy ëpp ay cër. Ñi nga xam ni fekke woon nañ béréb bi xare yu mag yi ba tey ñooñu ci ñi ëpp ay cër la ñuy bokk. Bi muy seddale mi ngi tàmbalee ci ahlu badar, nga xam day jiital ñi fekke woon badar ci muhaajiroon yi ak lansaar yi. Kenn ku ne mu cëral la 5000 dërëm yoo xam ne dana ñu la ko jox par at, at mu jot kenn ku ne ci ñoom danañu ko jox 5000. Ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie ak ña fekke woon xareb Uhud, kenn ku ne ñu sédd la at mu jot 4000. Ñi nga xam ne ñooy doomi mag ñi fekke woon Badar, ñu sédd leen seeni doom, kenn ku ne dañuy xam sak njaboot nañu toll, ku ci ne ca gone yooye ñu di la jox 2000 paraat. Ba mu des Xasan ak Xuseyn, ñooñu ñoom da leen a yéegal ci seen baay ngir jege gi ñu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne ci ñoom mu War loolu la 5000 ci baytul maal par at. Abbas Ibnu Abdul Muttalib, xam ngeen ni bàyyu taxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi jébbalu woon ci jamono yi fatxu Makka, bi ñuy bëgg a fatxu Makka, waaye teewut Omar yéegal na ko ci ña fekke woon Badar ngir jege gu mu jege yonente bi, warlul ko 5000 ci at mu ne. Ahlu Badar nag kenn ëppalewu leen ab cër ku dul soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñoom ku ci ne, jigéen ju ci ne warlul nañ la 10,002 par at. Ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon ñëpp ñu fekk si jullit yi Madina jëkk fatxu Makka it, ku ne ci ñoom warlul nañ la 3000 par at. Ñi nga xam ni biñ fatxoo Makka la ñu jébbalu, ku ne ci ñoom ñu warlul la 2000 par at. Ñi nga xam ne ay xale lañ yu ndaw yu bokk ci doomi muhaajiroon yeeg lansaar yi, mu jox leen cër yu mel ni cër yi ñi jébbalu woon ca fatxu Makka, te mooy ku ne danañ la jox 2000 par at. Ka ñuy wax Omar Ibnu Abi Maslama ak Zayd Ibnu Xaarisa, ku ne ci ñoom jox nañu la 4000 lañu daan jox par at ngir ni ñu jege woon yonent bi, maanaam niñ ko jege woon ci fonkel gum leen fonkoon. Noonu la Omar toppee nit ñi, ku ne mu cëral la ci kem martaba ba nga toll ci diine, dem ba ñuy xool, danañ xool ci cëral yi nit ki na mu ëppee moroomam lu mokkal ci alquran, di xool nañu sooboo jihaad ji, maanaam kenn ku ne na nga fekkee béréb yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote. Ñëpp lañ seete woon martaba yi, ci foofu la ko Omar tegoon ba kenn ku ne luy sëb cër mu jox la ko. Bi nga xamante ne ñoo ñëpp jàll nañ nag, ñi des ci jullit ñi ñëpp mu sóob leen menn mbedd, kenn ku ne ñu jox la 25 dinaar par at. Noonu dem na ba xale yi ñu daan for ci mbedd mi sax, kuñ ci for, xale buñ for, ndax xam ngeen ni loolu yàgg na ci àdduna bi, nit ku def ak lexoor ba am ca doom, rus nit ñi di ko gis, mu dem sànni ji ko. Ba ci xale yooyu ñuy for, Omar da leen di dogalal 100 par at ci baytil maal, ngir ni lañ leen ci warlul seenu dund ak ña leen di nàmpal. Ña leen yorit mu daan leen dénk ni leen na ngeen leen di toppatoo, bu ko defee seenub dund ak la aju ñoom lépp ñuy ñëw baytil maal di ko fa jël si. Kon gis nga ne Omar moo jëkk am xalaat ci xale yi ñuy for ci mbedd mi, ci taxawu leen ak yar leen ba wutal leen ab cër ci baytil maal boo xam ni dañu leen ci toppatoo. Di seet xale bi saa nu mu gën a màggee, lu gën a dolli ko ci ay atam, ñu gën a yokk lañu ko daan jox ci ab dund ba na muy tolloo ci war a mën a liggéey. Jamono bu ne mu daan wax ne ni ñu jëflanteeg ñoom jëflanteew yiw. Te xam ngeen ne arab yi ci jamonoy jaahiliya dañu daan fab doom yu jigéen ñi di leen gas di suul ñuy dund ngir ragalu ñàkk ak ragal gàcce. Loolu gàcce la woon ci ñoom. Kon nañ xool dig woowu dox diggante kii fab xale bi di ko gas di suul muy dund ak ki nga xam ni dafa am ci ñoom yërmande ak ñeewant ba warlul leen ci baytul maal weer wu dee ñu am lu ñuy jël si ñu leen ko toppatoo. Loolu ngir xam ni rek ci doomi xeet wi lañu. Kon xàjjale gu rëy dox na foofu ci diggante lañu daan dund jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak li ñu sos di ko dund ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote ba ñu wuyu ko. Waxtu woowu wi Omar di xalaat ñi ñuy for ci mbedd mi, di seet nuñ leen yare ak nuñ leen dundale ak nuñ leen toppatoo. Jamono boobu adduna bi seqee guñu benn jéego ci am xalaat ci ñooñu nga xam dañ leen di for ci mbedd mi. Dañ daan dee ci mbedd yi akub xiif, di dee ci mbedd yi ngirub sedd. Ku ci dund ci ñoom it jëflante bu ñagas la nit ñi di jëflanteeg yow ba da ngay yëg ak manquité ci sa bopp. Ba ci Europe sax, bëkk Dembo Njaay ci fukkeelu xarnu ak ñaar lañ door a xalaat ay kër yu ñuy sos ngir di toppatoo xale yi ñuy for ci mbedd mi. Loolu bëkk Dembo Njaay la ko européen yi sax door a xalaat. Kon islaam jiitu na adduna bi ci yu bare bare bari yoo xam ni bu ñuy wut royukaay dong dem di roy ñeneen, Mën naa ñàkk ci nun, ndax luñ war ko na roy rek am na ci sunu biir. Kon loolu it na ci jullit yi bàyyi xel, luñ gisul ci doxin wu rafet nañ xam ne seenu xam-xam moo fa àggul ci xam histoire islam, waaye islam lu mat sëkk la, mankiwul dara bañ war ko jëgaane. Kon bokk na ci liy leeral maandu teg Omar ci alali jàmbur ba tey, wax ji mu wax ni man de alal ji ñu ma dénk muy baytul maal maa ngi ko jàppee ni alali jirim, su ma doyloo duma su ma amee lu ma jàpp duma ko laal, dama ko fi bàyyi, su ma ko aajowoo jël ci lu tolloog li ma aajowoo, te su ma ko amee fay ko. Omar noonu la daan doxe ci baytul maal muslimin, doxewu ci rek doxeenu maay kilifa gi, nu ma neex laay def te li may def kenn du ko lijjanti. Omar xelam mësta toq ci mu jël dara ci baytul maal luñ ko digalut, ak loola lu mu tuuti tuuti. Bokk na ci am na benn bis mu ñëw ba ci mimbar bi, te fekk ne booba dafa am tawat ju ko dal ci yaramam, ñu xamal ko ni ko lem baax na ci, daal di ko ni am na benn potu lem bu nekk ca baytul maal, waaye dafa ñëw yéeg mimbar bi daal di wax ak jullit yi ni leen dama soxla woon lem, ñu xamal ma ni ma am na benn potu lem bu nekk baytul maal, ma di leen laaj nag bu ngeen ma ci joxee ndigal ma jëfandikoo ko, bu ngeen ma ci joxul ndigal nag araam na ci man. Ñu jox ko ndigalul jëfandikoo gi. Kon loolu képp ku ñu dénk alal muy la tàmbulee ca kaw, moo xam kilifa réew la, moo xam ku ñuy tudde ab ministère la, moo xam ku ñuy tudde ab gouverneur la, moo xam ku ñuy tuddee ab préfet la, wala ñu di ko tuddee sous-préfet, wala ñu di ko tuddee président communauté rurale, mbaa ñu di ko tuddee ab chef de quartier, ku mu ci mën a doon rek, bu ñu la dénkee alali jullit yi war ngaa bàyyi xel ni ndénkaan yi ñu la dénk la moomoo ko, nga doxe ca doxin woo xam ni danañ ci xamee sag ngëm diine. Loolu lu mat di bàyyi xel la ci jamono bu ne. Omar doomam dañuy wax Hafsa, te mooy soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa gis Omar dund bu wow bi mu daan dund ak dund bu metti bi mu daan dund, mu wax ak moom ngir yërëm ko, ni ko na nga xam ne day jamono bi mu toll Yàlla yaatal na la wërsëg wi, ubbil na la suuf si, xéewal bari na, te ngaa jëfandikoo ñam wu gën a nooy wii ngay jëfandikoo, tey sol col gu gën a nooy col gu ñagas gi ngay sol. Omar ni ko xanaa dangaa fàttalikuwut yonente bi la mu daan dund ci dund bu tar, xanaa dangaa fàttalikuwul col gu ñagas ga mu daan sol, di ko fàttali mbirum yonente bi ba dafa mujj jooy moom soxna si radiyallahu anha. Léegi mu dal di dolli soxna si ni ko giñ naa ci Yàlla ne ñoom ñaar ñoo ñee day su ma mënoon a ànd ak ñoom ci seen dund bu ñagas boobee danaa leen ca fekki, ndax ma mën a ànd ak ñoom ca seen dund bu neex ba ñuy séntu, te mi ngi ci jublu yonente bi ak Abubakar. Loolu nit mën na cee yéemu ba jàppee ko aw lépp, ngir dafa doon lu tumuranke ci jamono bi nuy dund. Omar di dund dund bu tumuranke boobu, lekk-lekk gu naqari, di sol col gu ñagas ci jamono boo xam ne jullit yi réew yi gënoon a woomal ci àddina bi ubbi nañ ko, muy al Iraq ak Asham. Loolu mën naa yéem nit ngir jamono bii nuy dund kenn dafee xamut loolu. Jamono bii nuy dund gisuñu kuy dund dund bu mel noonu, gisuñ ko ci ñi woote ni ñoo saytu diine, gisuñ ko ci ñi mokkal alquran, gisuñ ko ci ñi nga xam ne dañoo jàng xadis yonent bi, gisuñ ko ci ñi jàng histoire yonent bi ak saxaaba yi xulafaa yi, gisuñ ko ci waaraatekat yi, gisuñ ko ci borom xam-xam yi jàngale alquran ak xam-xam, gisuñ ko ci ñi wane aw yoon, wane ni lii mooy yoon Yàlla, gisuñ ñuy dund dund bu ñagas boobu. Ndax jamono bu ne dund bu neex la ñuy dund, di sol col gu rafet, di seet dëkkuwaay yu kawe yu rafet yu baax, di tànn di wut ay alal luñ ci am xeeb ko. Loolu lañ gis ba ci ñi taxaw saytu diine ji sax gisin loolu lañ gis ci ñoom. Kon buñ nettalee tumuranke gu mel noonu ci Omar dafay mel ni aw léeb ci jamono bii nu toll. Omar dafa laaj ka ñuy wax al Ahnaf, te fekk dafa ànd ak ay soldaar jóge Basra, mu laaj ko mbubb mi nga sol loo ko jënde, mu tudd ko njëggu néew, wàññi na sax lam ko jënde woon, ndax mi ngi ko jënde woon 10,002, Mu wàññi njëgg wax ko ko, waaye Omar dana ko tenku woon a jënd lu yees loolu, ndax li ci des nga mën koo def ci béréb boo xam ne da nga ci mën a jëriñ jullit yi, dana amal njëriñ ab jullit. Omar daf daan commerce te booba mooy xalifatu muslimin. Benn bis mu waajal ab jëgg bu war a dem Saam, manqué xaalis, daal di yónnee ci kenn ci saxaaba yi di ko leb 4000 yum dimbandikoo ci jëgg boobu war a dem. Waaja ni ndaw la, boo demee nee ko na ko jël ci baytul maal, bu dellu see mu delloo ko ci. Bi ndaw li ñëwee wax Omar lool yi, loolu dafa metti ci moom lool. Omar ba mu dajeeg waaja dane ko yow yaa wax ni naa ko jël ci baytul maal, su ma ko jëlee ci baytul maal far dee jëkk muy dellu si, da ngeen naan comme amirul mu'minin moo ko jël nañu ko ko bàyyee, su ma demee Yàlla dima ci jàpp, Yàlla dima ko jàppee yawmal xiyaam. Ni ko déedéet, su ma koy jël ci ku xër ku naye ni yow ci laa koy jële, ba su ma dee mu ñëw ñu fay ko ko, mu ñëw ci sama alal ñu fay ko ko. Kon doxin woowu la Sayyiduna Omar daan dox ci ak maandute. Jël nañ ci Amir Ibnu Rabia mu wax ne ànd na maa ko Omar ibnul Xataab ñu jóge Madina jëm Makka di aj, ba ni ñu dellu see benn yoon buñ ko sampale ab tànt amut. La mu daan def mooy buñ demee ba war a noppalu mu dem ci keru garab ñu lalal ko fa ab der mu noppalu ci, bu jógee jógaat. Am na ku ñuy wax Rabia Ibnu Ziyad alxaarisi ñëw na ci Omar radiallahu anhu, xool melokaanu Omar mu yéem ko. Omar di ko jàmbat ñamu diis wum lekkoon nu mu ko sonale. Rabia ni ko yow amirul muminin, ki gën a yeyoo ñam wu nooy, ñam wu neex ak waruwaay bu rafet ak col gu rafet mooy yow mii, kenn gën laa yey ci yooyu. Omar yëkkati benn car bu mu yoroon dóor ko ci bopp, ni ko waaye giñ naa ni lii nga wax jubluwoo ci Yàlla, jubluwoo ci lu dul bëgg maa gën a jege rek. Waaye xanaa xamoo ni ma mel ak jullit yi, nu ma demee ak ñoom. Kooku ni ko noo demee ak ñoom? Mu ni ko maa ngi mel ak ñoom ne mbooloo muy tukki fab seeni alal jañ war a dunde jox ko kenn ni ko deenu financé, deenu dépensé. Léegi ndax kooka sañ naa jëfandikoo lu ëpp la ñuy jëfandikoo te fekk alal ji seeni alal la? Mu ne ko déedéet yow amirul mu'minin. Mu ne ko noonu nag laa demee ak ñoom, li fi nekk lépp alal ndénkaan la. Lii danaa ci sukkandiku ngir umpale gu ñu bari umpale sëriñ bi ñu nekkal muy Sëriñ Saliou. Nit nee na ma xañ na dafa doon tooñ sëriñ bi ni sëñ bi kat mook sama baay ñoo àndoon, waaye dafa jekk léegi. Dañ ko nettalee sëñ bi, sëñ bi ni jekk googu yi muy wax de man yëguma ko ci sama bopp, xëy na alali Sëriñ Tuubaa ji ñu fi dajale la jàppe ak jekk, te loolu sañu ma cee def dara lu dul lu ma xool ba gis ne alali murid, xeli murid yëpp ànd nañ ci ma doon ko sañ def, waaye kon moom jekk googu muy wax moom yëguma ko. Kon loolu mooy maandu te gi nga xam ni moo tax Yàlla dénk ko adduna bi nu topp ko. Ña ko xam nag xam nañ ko, ña ko xamuñu, ña ko xamut it xamuñu ko. Loolu kon dana dugg ci biir histoire bi ndax lu ñu dund lañu, muy maandu te gu yéeme. Loolu kon am njàng la war a doon ci jullit bu mën a doon, rawatina taalibe murid. Ginnaaw bi Omar wax Rabi moomu ni ko ñama fa yabal ñu jiite leen de, yabaluma leen fa ngir ñu di leen dóor mbaa ñu di leen xas mbaa ñuy jël seeni alal te teguñ ko fenn. Dama leen faa yabal ngir ñu jàngal leen alxuraan ak sunna si yonente bi. Koo ci xam ne kaa fa yabal tooñ na ko, tooñaa nga def ko loo xam ne digaluma ko ko, na ñëw, su ñëwee dinaa ko fayul. Amr ibn al-As wax Omar ni ko ndax ñun ñi nga teg ci béréb yi ku ci yar nit da nga ko fayul? Omar ni ko waaw, lu tax duma ko fayul? Te gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fayuloo nit ci jëmi boppam. Muy ca xare Badar, yonente bi dafa génne ci arish biñ ko defaloon di defar sàppe yi, yor ab dokk ci loxoom, romb ku ñuy wax Sawaat Ibnu Xusayya, mu xaw a génn sàppe si, mu cuut ko bant bi ci biir ni ko dellul gannaaw. Kooka ni ko yow yonente bi Yàlla bi, gaañ nga ma te Yàlla daf laa yónni ci ak dëgg akuk maandute, kon damay fayu. Yonente bi woog biir bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ni ko fayul, mu daal di ñëw lëng yonente bi, daal di foon biir bi. Yonente bi ni ko ana lu lay jooy ci lii? Mu ni ko damaa xam ne lii teew teew na, lii ñu dëgmal ñi ngi ni dëgmal ko, ma bëgg nag su ma dee dee it sama yaram mujj laal saw yaram, loolu rek laa ci jublu. Yonente bi daal koy ñaanal aw yiw. Omar dafa boole woon tar lool, waaye noonu la nooye woon. Abdurrahman Ibnu Awf Ci ñi ko gënoon a ñeme gën a mën a wax ak moom ci la bokk. Abdurahmaan waxtaan ak ay nit ba ñu waxtaanee ba noppi mu ñëw ci Omar ni ko war ngaa nooy nag sa digganteeg nit ñi yow amirul mu'minin, ndax na nga xam ne nit dana ñëw ci yow, ragal gum lay ragal dana tax day dellu te lam itti woon du la ko wax. Omar ni ko giñ naa ci Yàlla ne damaa nooy ba mujj ma ragal Yàlla ci nooy gi may nooy, taral naa ba ragal Yàlla ci taral gi may taral, ana nu may def kon léegi lu ci ne rek jëf naa ko ba xamatum nu ma ci def. Omar ku amoonu jeexitalu la ci alquran ak buñ tuddee Yàlla, lu mu mer mer buñ tuddee Yàlla mer ma giif, lu mu mer mer buñ ko indilee aaya alquran mu delluwaat féete ak aaya alquran. Bokk na ci benn bés mu toog am ku ñëw dal ci kawam, loolu mu wax ko ba Omar tàngoor ni dana ko taw, waaye kenn ci boroom xam-xam yi mu daan toogal li gën a not ci sama njort mooy Abdullah Ibnu Abbas la ni ko yaa amiral muminin, Yàlla day lim wax yonente bi ci alquran mooy xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahilin. Ni ko Yàlla lii la digal yonente bi te kii ci jaahiloon yooyu la bokk, ci ñi réer la bokk. Omar daal di bàyyi lam jàppoon. Kon lu mu masaan tàng tàng buñ ko waxee alquran mu delluwaat ci alquran. Omar doon na koo xam ni seytaane sax daf ko ragal. Omar dafa doon ko taroon ba nit ñi ba ci jamono yonte bi sax nit ñi dañ ko ragaloon. Wax nañu yonte benn bis dafa xare ji ba ñëw am jigéen ju ko dogale ni ko man de yow yonente bi Yàlla bi dama neseeroon ni bu la Yàlla delloosee nga mucc danaa tëgg tabala ci sa kanam. Yonente bi ni ko bu fekkee da nga ko neseeroon defal, mën nga koo def, waaye boo ko neseeroon nag bu ko def. Mu tàmbalee tëgg, mu tàmbalee tëgg tama ji, Abubakar ñëw na mu wéy di tëgg, Osman dugg si mu wéy di tëgg, Aliyun dugg si mu wéy di tëgg. Waaye bi Omar ñëwee la fab ndënd mi mu doon tëgge teg ko ci suuf toog ci. Yonente bi daal ni seytaane di daf laa ragal yow Omar, ndax maa ngi toog muy tëgg, Abubakar ñëw muy tëgg, Osman ak Aliyun ñëw nañ muy tëgg, te yow bi nga ñëwee mu sànni ndënd bi, ci laa xam ne seytaane sax daf laa ragal. Omar nettali na ci ay xadis lu mat 539 xadis. Buxaari ak Muslim dëppoo nañu ci 26. Buxaari yu wéete na ci 34, Muslim wéete ci 21 xadis. Li rot ci ngëneele Omar ci ay xadis jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bés dama tëdd di nelaw, ñu woon ma nekk ci biir aljanna, mel ni dafa gént nekk ci biir aljanna. Nee na ma gis jigéen juy jàpp ci peggu am taax. Nee na ma ni ku moom taax mi, ñu ni ma Omar. Nee na ma fàttaliku sa fiiraange yow Omar, daal di wëlbatiku dem. Nee na Omar jooy ni ko bu may fiir xanaa duma fiir ci yow yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Jële nañ ci Abdullah ibn Omar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bis dama nelaw, ñu won ma ñu jox ma ma naan ba gis ni ma màndee di feeñ ci samay weex di daw ci wey. Ba ma màndee ma jot li la ma doon naanee Omar. Ñu ne yonente bi loolu noo ko taawile? Mun leen xam-xam laa ko taawile. Xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bis dama tëdd nelaw gis nit ñi ñu won ma leen, ma gis ñu sol ay mbubb, am na ci ñoo xam ne seen mbubb ak si ci seeni ween la, am ci ñoo xam ni seeni mbubb ak siwul sax ci ween. Ma ñu won ma Omar mu sol mbubb moo xam ne daf koy diri, day diri ko. Ñu ne yonente bi yow noo taawile loolu? Mu ni diine laa ko taawile. Xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yow Ibnul Xataab, giñ naa ci Yàlla mi yor sama bakkan ni seytaane du dajeeg yow mukk ngay dugg am mbedd te du dëpp na soobu meneen mbedd mu bokkut ak mbedd mi nga nekk. Xadis boobu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ña leen xeet ya leen jiitu woon day ay nit ñu ñuy yenkiwal daanañu ca am.
Sama xeet wii nag bu ci amee kenn Omar ibn Xataab la. Xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Jëlee nañ ci Ibnu Omar radiallahu anhuma mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dafa def ak dëgg ci làmmiñu Omar akub xolam. Ibnu Omar nee na mbir mës ta xew mukk nit ñi wax ca Omar wax ca te du alquran dafa wàcc dëggal la Omar wax. Loolu noonu la demee woon ci prisonniers Badar yi. Badar bañ jàppee prisonniers ya, yonente bi def ci waxtaan ak saxaaba yi lu ci pexe. Ñii ni comme suñuy mbokk lañu, nañu leen laaj alal te bàyyi leen. Omar moom ba mu agsee dañu yonente bi ñii ñooy njiiti yéefar yi, boo leen fi bàyyi it ay yéefar képp lañ fi jur, rey leen leen, rey leen. Waaye yonente bi gën a jeng jëm ci xalaat yee ba tax mu leen doon laaj ak jotu. Waaye bañ jotoo ba ngoon jotit la aayab alquran wàcc, lam wax dëppoo ak li Omar xalaatoon mooy maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard. Al isxaan borom xam-xam dañuy wax ni mooy al mubaalaxatu fil qatli, ba muy ray ba mënatu sa ray daal ci lay amee sañ-sañu di door a jël ay prisonniers di leen tëj mbaa mu di leen laaj ay dara. Waaye mboolem yéefar yi yonente bu Yàlla yónni lim ko digal mooy na ray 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 ba amatul lum rey, buy jëli prisonnier di denc mu doon ko tàmbali jël. Wala mooy maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard, ba muy def al mubaalaxa fil qatli te mooy rey ba gisatul lum rey. Kon foofu Yàlla wàcce na aaya ànd ak Omar ci ay xalaat yoo xam ni jullit yi xalaat nañu ko ba yonente bi sax bi wax yu gi ñëwul ca xalaat ba la àndal. Loolu kon ci ngëneele Omar la bokk. Tirmisi yu ak Xaakim net li nañu jële ci Uqbatu ibnu Naafi mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu fekkoon ne ab yonente dana am sama gannaaw de, ma ne Omar ibnul Xataab ab yonente la. Jël nañ ci Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi nee na man de gis naa ni seytaan yi nit ak jinne yi ñëpp dañuy daw Omar. Jël nañ ci Ibnu Omar ak Abu Hurayra radiallahu anhuma ñu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bis damay nelaw gis ni dama nekk ci ab teen, ma gis fa ab baag, bi ma ca wëggee di ca wëgg di wëgg di wëgg ba la soob Yàlla ma wëgg ko. Abubakar jël baag bi ba mu wëggee benn baag ñaari baag, te bi muy wëgg sax mel na ni ak néew kàttan feeñ na ci, daal ni yàlla na ko Yàlla jégal. Nee na Omar ibn Xataab ñëw di wëgg ba baag bi mu doon wëggee dafa mujj soppiku am ngës, te mooy baag bu mag a mag, ba gisuma ku wëggee ni nit ñi wëggee, ni Omar ibn Xataab wëggee gisuma ko doxin wi dox, gisuma ko ko doxe. Nee na boroom xam-xam yooyu wax nañu ni loolu ab junj la ci xilaaf ak Abubakar ak Omar ak futuhaat yi bari guñ bari ci jamonoy Omar ak feeñu islam ci jamonoy Omar. Kon loolu mooy xadis yi yonente bi wax ci Omar. Lan la saxaaba yi ak taabi'oon yi wax ci Omar ibn Xataab? Abubakar nee na kaw suuf de gisuma fi ku ma gënal Omar, loolu waxi Abubakar la. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax ni xam-xamu Omar buñ ko tegoon ci ab balance, ñiy dund ci suuf ci kaw suuf ñu fab seen xam-xam teg ko ci beneen balance, xam-xamu Omar dana lëng seen balance boobu. Mu ni daanañ wax ni, mu ni ñun daanañ gis ni dafa mel ni Omar xam-xam buñ ko xaajee fukki xaaj juróom-ñaari Omar ko yor. Muawiya radiyallahu anhu lan la wax ci Omar? Muawiya nee na Abubakar moom dafa bëggul adduna, adduna bëggu ko. Omar nag addunaa ko bëgg te bëggul adduna. Ñun ñii nag dañoo xalan ko ci adduna bi rek biti. Ahmad ak Bazzar jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni ngëneel, mu ni wax ni Omar day gëne na nit ñi ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy ñañ jàppoon ca Badar, ba mu waxee ñu wax bi Yàlla wàccee ab aaye moom la àndal, muy lawlaa kitaabum min Allahi sabaqa la massakum fiima axadtum azabun azim. Muy bu dutoon nag mbind mu Yàlla bindoon bu yàgg ca lawhul mahfuz de, kon jël lii ngeen jël rek mbugal mu metti dana leen ci fekk. Mu ni loolu benn la. Omar gën na Yàlla tànn gënal na ko ci nit ñi ci beneen mbir, muy kiiraay gi mu digaloon soxna yonente bi, ndax da leen digal ni leen dee leen muuru tey làqatu nit ñi. Omar gën na nit ñi Ci ñaan gu ko yonente bi ñaanal, ndax yonente bi moo ne woon allahumma ayyidil islaama bi ahab rajulayni ilayka Umar ibn Xataab wa Amr ibn Abi Hisham. Ñeenteel ba, Omar ci xalaatam la nit ñi jaayante ak Aboubacar, te Omar moo jëkk a jaayante ak Aboubacar radiyallahu anhuma. Mu ne Mujahid wax na ne dañ daan wax ni day mel ni dafa mel ni seytaane jamono yu Omar dañ koo jéngoon, biñ demee ba xilaaf ak Omar jeex ñu tinki ko. Dafa mel ni na ak maandu ci daan doxe ci àdduna bi daal, loolu rek la xaw a misaal. Omar bokk na ci tawfeex yi ko Yàlla tawfeexal. Omar daana amub xalaat, alquran wàcc dëggal xalaatam boobee ni ñu ko waxee ci ay yi ñu weesu léegi. Wax na ne Omar wax na ne alquran xalaatu Omar bari na ci. Buxaari ak Muslim wax nañ ni Omar ci boppam wax na ni dëppoo na maag sama borom ci ñetti mbir. Ba ci jëkk nee naa yonente bi maqaama Ibrahim teñ koo def muy ab jullikaay. Bi ma ko waxee aaya alquran wàcc ni wattaxidu min maqaami Ibrahima musallan, na ngeen jël ab jullikaay ci maqaami Ibrahim. Ñaareel ba mu ne nee naa yonente bi sa waa kër ñii ku baax dana fi dugg, ab kàccoor di fi dugg, te nga leen a digal ñuy muuru, maanaam ñuy yiiru seen diggante ak nit ñi. Aaya bi wàcc ni wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraa hijaab. Loolu Omar ko nettali. Omar ibn Xataab bi soxna yonente bi dajee mel ni dañoo complot yonente bi ci fiiraange juñ fiir, ndax histoire day nekk li ni Mariyatul Xibtiya mooy jébér bi yonente bi buuru Égypte Muqawqis yónnee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la amee woon doomam jooju ñuy wax Ibrahim. Ñu ne soxna Aïcha ak soxna Hafsa ñëw di dal ci kawam naa ko yow Yàlla wutal la jigéen ñu gën bi nangam ak nangam ni mu baaxoo amee, ba yonente bi ni leen araamal naa ko ci saa bopp. Léegi noonu aayab alquran wàcc ni ko lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Aaya boobu nag bi mu wàccee dal ci kawam, loolu mu andi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di mere jigéen ñi, beru leen lu mat 2 weer yoo xam ne day mel ni ci jàkk ja lay nekk. Waaye Omar bi mu ñëwee di wax ak ñoom ni leen yéen merloo ngeen yonente bi, waaye nag asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna, bu leen fasee Yàlla dana ko wuutalal ay soxna yu leen gën. Aaye bi mu wàccee noonu rek la waxe, noonu la ko Suyuti yu wàññe ba mat 20 mbir yoo xam ni Omar dëppoo na ci ak alquran. Loolu ku ci bëgg ndol leen kon da ngay dem seeti taarixul xulafaa fi muwaafaxaati Omar ci xëtu 103. Boo demee da nga ci gis ay ndolleen yu bare bare. Karaama yi feeñ ci loxol Omar mën nañ cee jël ñaar rek. Jël nañ ci Naafi mu jële ci Ibnu Omar, mu wax ne Omar dafa yabaloon ab quartier, ab arme buy xeexi, jiitaloon benn waay bu ñuy wax Asariya. Omar benn bis muy xutba, ñu jekki-jekki dégg muy wax ca kaw ni yaa saariyatal jabal, wax na ko ba mat ñetti yoon. Ginnaaw bi ndaw jógee foofu ci arme ba ñëw, Omar laaj ko ni ko nu ngeen def, mu ni ko daal dàqoon nañ nu ba gañe nu ba noppi, waaye biñ nekkee ci biir loolu lañ dégg kàddu guy woote di wax ni yaa saariyatal jabal. Ba mu ko waxee ñetti yoon ñu dem wéeru ji ca doj wa, noonu lañ jaar ba Yàlla dàq leen ñu gañewaat leen ginnaaw bi. Nit ñi daal di wax Omar ni ko déggoon nañ la nga yooxu di wax loolu ci biir xutba bi ba mu jaaxaloon nit ñi. Kon loolu mu bokk ci karaamay Omar, mu nekk ci Madina, Saariya nekk ca fa ñuy wax Nahawand ca suufus Perse, te bi mu waxee loolu daf ko dégg mu mel ni mu ngi nii ci ginnaawam. Loolu ci karaamay Omar la bokk. Bokk na ci karaamay Omar biñ fatxoo Misra, waa Misra dañoo ñëw ci Amr ibn al-Haas, te booba am benn wenn weer wu dugg si bi mu tàbbee, ñu ñëw ci Amr ibn al-Haas ni ko na nga xam ne sun dex Niil gi nag dafa am aada joo xam ni ci lay doxe. Mu ni leen aada jooju lumu? Ñu ne ko fukki guddeeg benn saa bu jàllee ci weer wii ñu nekk dañuy dem ci benn xale bu jigéen boo xam ni mi ngi nekk ci diggante ay waajuram, ñu waxtaan ak ay waajuram ba jox leen luñ nangu, mu jox nu xale bi ñu solal ko yére yu rafet, wut ay takkaay yu rafet takkal ko ko, dal di koy sànni ci dex gi.
Bu ko defee ci biir loolu ci la dex gi di bége ngir mën a dawal ndox mi. Amr ibnul Aas ni leen loolu aaday jaahil la joo xam ne du am mukk ci islam. Islam dafay màbbu la ko jiitu woon ci ay aada yu tegul ci aw yoon. Waaye ñu am diir bu yàgg Niil dawul luy néew ak bari, maanaam dex gi di tekk dawul luy néew ak bari, bañ bëgg a tuxu. Biñ gisee loolu Amr ibnul Aas daal di bind bataaxel Umar ibnul Xattaab, leeral ko ko ni ko lii lañu ma wax, lii laa leen tontu. Omar tontu ko ni ko wax nga dëgg, islam day màbbu la ko jiitoon, te loolu aaday jaahil la joo xam du am mukk ci islam. Daal di fab aw këyit def ko ci biir bataaxel bi mu ko tontu, ni ko léegi yónnee naa la aw këyit, mi ngi ci biir bataaxel bi ma la tontu, nanga ko sànni ca dex ga. Bi bataaxel bi Omar dikkee ci Amr ibnul Aas, mu ubbi ko fekk kayit waa Omar bind ci bismillahi rahmani rahim min abdillahi Omar ibn alxataabi amir almuminin ila niili Misra, amma baad fa in kunta tajri min qibalika fala tajri, wa in kaana allahu yujrika fa asalu allah alwahid alqahara an yujriyaka. Léegi mi ngi ci bind bismillahi rahmani rahim, bataaxel bi mi ngi jóge ci jaamu bi Yàlla Omar ibn Xataab amirul muminin, dem ci jëm ci niilu dexu Misra gi ñuy wax Niil. Daal ni ko bu fekkee da ngay daw ci sa coobare bopp, nga xam ne yaay doxal sa bopp, kon bul doxati ba yow taxaw noonu. Bu fekkee nag Yàlla moo lay doxal, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne kenn képp la te moo not lépp mu doxal la. Bañ sànnee kayit wa ca dex ga, genn guddi daw na ci lu mat 16 xasab. Noonu la aada jooju jeexee ci waa Misra ba tey jii. Loolu bokk ci karaama yi Omar ibnul Xataab. Gis-gis yi ñi ñuy tuddee mustashrixoona yi gis ci Omar, ka ñuy wax Oustaz Muwayr wax na ci téereem ba mu tuddee taarixul xilaafatil islamiya, wax na ni bokk na ci li gën a feeñ ci doxini Omar woyof gum woyof ak taxaw gum taxaw ci war-waram. Li gën a feeñ ci nu aw doxinam doxe mooy ñàkk gum ñàkk jeng jëm ci kenn mbaa ñàkk farfarloo, ak xam gum xamoon yan bi ko Yàlla yan ni mu toll mu tollale ko noonu. Wax na ne Omar ak maandoom lu amoon doole la. Omar daawul gën a laate diggante kenn ak kenn, ba ci buy tànn buur yi sax da koy ñi muy yabal da koy tànn teg ko ci ak maandute, waaye daw ko tànn di ko teg ci kaw bëgg-bëgg boppam mbaa mu di ko tànn di ko teg ci ay gën a laate. Mister Muwayr moomu, Oustaz Muwayr wax na ni Omar ya yoroon na ab yar, képp ku tooñ mu yar la, ba dañ daan wax ni yarub Omar moo gën a tar jaasi keneen ku dul moom. Waaye nag noonu la woyofe woon ab xol, noonu la amee woon yërmande ci jirim yi, noonu la amee woon yërmande ci jigéen ñi amul borom kër. Oustaz Muwayr, Oustaz ba ñuy wax Washington Ifrange, moom itam ci mustashrixoon yi la bokk, lii la seede ci Omar. Mi ngi taalif benn téere tudde ko Muhammad wa xulafaa'uhu. Moom wax na ni dund ko Omar la tàmbalee ci njëlbeen ga ba ca mujj ga lépp day tegtale ne Omar ku amoon mayog xel gu réerée la. Omar ku taroon num jafandoo ci ak njub la ak maanute. Omar moo teg fondement état islam bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeeme moon la yonente bi daan xeemeem ci état islam, Omar moo ko wéyal. Omar moo jàppale Aboubacar. Omar ci xalaatam ak i laabiireem ci biir xilaaf ak Aboubacar, lu ci bari xilaafa gi ci loolu la daan dox. Omar da daan roy ci yonente bi ak Aboubacar ci ak woyof ak xeeb bànneexi àdduna, ba ci nim daan binde bataaxel yi ci ñamuy yabal ci ay béréb sax ci seenu doxin la ci dox moom Omar radiyallahu anhu. Loolu mooy xalaat bi mustasrixoon yi joxe ci Omar. Kon danañ yem foofu bu beneen yoone ñu andi photo xaat yi nga xam ni moom la Omar jëf ci ak xilaafaam, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.